AME, agence pour l'économie et la maîtrise de l'énergie, boisson bu neex bii di original, Touba Quincaillerie Générale ak peinturam bii di fini ruy, couscous brio, teekutaam, Fóotal service ak BX énergie ñoo leen di may seen émission suukaru koor.
Jërëjëf, jërëjëf suñu partenaires yooyu nga xam ne ñoom la ñu àndal te ñuy maye suukaru koor, ni ko Aline Badara Socé dégtalee ñu noonu, waa si original ak ki nga xam ne ñooy AME Quincaillerie Touba Général, di teekise couscous brio, ataaya bu neex boobu. Xam naa danaa laaj Maodo ba xam teexutaam ndax ndogoogul na ci am déet.
Waaw, dégg naa neex na kii waa tey nag ñëwaguñu nag seet si ma.
Ñëwaguñu ah.
Waaw, war naa xool seen warga yi nu mu ñun sëriñ si.
Il faut, waaw, il faut ngeen xool ko. Ak bëgg lu yomb.
Waaw, ñu xool Waaw, déet.
Nee na ñun sëriñ si.
Déet, man xam nga man sama téye benn paquetu warga nii rek ci télé bi, loolu.
Loolu leneen la de ah.
Ah yii.
Kon nañ ko indi fii ñu téye ko en attendant.
Non, xam nga loolu rek déjà.
Non, Aïssa dana ko yéegal suba.
Waaw, ndax bu ma laalee kii bi rek.
Waaw.
Bu ma laal waaye barke bi rek.
Waaw, nga def ci barke ah. Waa fóotal ma service itam ñu ngi ànd ak ñun.
Waaw, fóotal ma, xam nga ku sañoon loo sol lu ne day set.
Dëgg la.
Waaw, te fóotal ma service loolu am solo, maanaam ak lu mu mën a doon nag.
Wallaay.
Ñoom daañu fexe ba loolu.
Am na noo ko daan waxee de, ku fóotal mbët xaw ma lan roccil bar.
Waaw, maa la ko wax. Loolu nag foog nga nekk baykat pour xam ko.
Pour xam ko de ah.
Mbëtt ak bar rek, xam mbëtt ak bar nu mu war a mel rek.
Rek xamuñ ko woon.
Waaw, xam nga këfin na quoi, xaw naa kii.
Macha Allah.
Waaw, loolu am na solo.
Ak waa MPT ñoom itam ñi ngi ànd ak AME mi ngi fi, waaw, wax naa ko
MPT mi ngi fi, AME mi ngi fi tamit, moo yore wàllu énergie bi et tout ça pour yaxanal ko. Sayar Diop moo leen jiite, le directeur général.
Waaw, Bawol Bawol la.
Xam naa Sayar bu baax.
Oui, Xamante wuñ.
waaw, bu baax la, waaw. Ay bokk ay bokkam ceytu lañ dëkk.
Xaw ma ko, mais xam naa ne Jurbel la dëkk.
Waaw, Jurbel la dëkk.
Xam naa ne sama mbokkum Jurbel waa la.
Waaw, mais nag waaw, ci njaarim.
Waaw.
En général.
Waaw.
Mais ay mbokkam dëgg-dëgg am na ay mbokk ceytu. Fu Mbokk Cheikh Anta Diop.
Ceytu. Waaw, ba tey loolu Bawol la.
Waaw, bépp Bawol la, waaw, ceytu, waaw, fa lañ denc Cheikh Anta.
Ak waa Touba Quincaillerie di général.
Waaw, ñooñoo am nañ solo lool ci wàllu peinture bi ñuy def, ndax ñoom ak jàppandal lañ ciy def, te it wax dëgg yàlla seen produit bi am na qualité ñoom itam.
Waa si bi nga xam ne mooy original moom dama ko doon bañ a teg fii ngay jubu.
Waaw, original dafa neex lool.
Ndax man ngaa jubu daal.
Original it war naa ci am ab pot boo xam ne ma koy téye nii ne leen original, parce que quelque chose qui est original mooy cosaan li.
Oui. Dëgg la.
Kooku naan ko sax day joxe wér-gu-yaram. Kooku moom Kooku baax na, comme il est original.
Am na solo. Waaw, voilà, c'est ça hein, original c'est beneen affaire.
Waxuma la original.
Loo wax yow?
Original rek la.
Il faut ngay prononcer affaire yi original.
Waaw, yow kay yaa ko ñàngal rek.
Maa ko ñàngal.
Original rek laa wax.
Original am na solo. Alaaji, jërëjëf. Ñu nuyuwaat auditeurs yi, téléspectateurs yi ñuy seetaan ci YouTube bi, ñi ci biir réew mi, ñi nekk bitim réew. Noonu lañ leen di jégguloo. Démb jotuñu woon a am ak yéen jotaay bi, waaye li ko fànq itam ci liggéey bi la bokk.
Waaw.
Dañoo nekk ci période Voilà, contexte bi moo ko laaj, ndax campagne électorale lañ nekk, léeg-léeg mu am ay yëf tuuti, waaye lépp ci yëf yi la bokk.
Contexte yi la rek.
Di jéglu baax suñu partenaires yi nga xam ne ñoom lañ doon tudd, ndax ñoom it ñoo ñu tungoom teg seen loxo ci liggéey bi. Waxtu yi ñu waxanteeg ñoom, saa yu ñu ubbee war nañ ñoo dégg, waaye buñ ñu déggu tut ñu ngi ñuy dégg, ndax ñoo ngi leen dugal feneen ci ay ruq-ruqaan. Alaaji, noo def?
Maa ngi sant yàlla baax, di la gërëm, di nuyu suñu mbokki techniciens yi ak ñi nga xam ne en ce moment ñu ngi ñuy déglu fu mu mën a doon.
Dëgg la.
Waaw, ci ñuy synchroniser ak ñi nga xam ne ñu ngi toog di ñu xool ci YouTube bi, maanaam ak suñu plateforme yi daal.
Waaw, noonu baax na de. Gis nga ne gaa yaa ngi ñuy kii.
Waaw, bu baax.
Ñuy cek.
Déet, waxuma cek dañ ñuy déglu.
Wala look.
Waaw, look mooy regarder, mooy xool.
Waaw, moom laa wax, ma anglais laa làkk, man ki man mi ko waxee xam naa.
Waaw, d'accord, mais ñu ngi ñuy déglu.
Mais cek nag?
Ah, check xëy na mooy chercher wala xool dara.
D'accord.
Waaw, te check mooy cherche, mooy chercher.
Ah d'accord, bokkut ak look.
Look mooy regarder.
Look me.
Waaw, mooy regarde-moi.
Waaw, regarde-moi. Look me you, yes.
You must to look me mooy tu dois me regarder.
Thank you. C'est quoi ça? Loolu xam naa ko, c'est loolu biti la fanaan. Eh, xoolal, anglais boo koy làkk lu ne laay def.
Da ngay jaxase rek boole ci fab bu gàtt ak bu gudd yëpp dugal ci rek.
Dëgg la de.
Yaa ngoog rek.
Non, anglais Il faut ñu def benn ndékki li boo xam ne wax dëgg waa ndékki li keroog bi bàyyi ma ne ñu bàyyi waa ndékki li, sëriñ boobu dina ko ndékki li, xam naa yor yor weeru koor gi nga naan ndékki li moo ko jaaxal.
nga ci xëpp rek. Waaw daa waaw, xam nga, waaw, moo tax ñu tudde ko sukkaru koor.
Naka koor gi?
Koor gi de léegi de, waaw, sawaa ñu ngi ci biir koor gi di woor ne ñëpp ni ñuy woore, di ko fas yéene sellal, muy weer wu am barke. Weer woo xam ne mooy weer alquran. Alquran tey bu amoon anniversaire mën nañ ko ko tudde. Waaj yàlla wàccee na ko ci alquran nag, dégg ko dafa jafe. Inna ansalnaahu fii laylatin mubarakatin am na. Waaw.
Ak inna ansalnaahu
fii laylatil qadri it am na. Waaw, ci sax ramadan allazi unzila fihi.
Alquran.
Gis nga, waaw, ña yooyu yëpp fenn fu ci nekk kii la. Waaye Waaw, yëpp dafa nekk ne xëy na ci biir weer wi rek la.
Day wane ne ci weer wi lay jox.
Guddi gi bu dee guddi gi gu sell la, laylatul xadri gi gu sell la.
Waaye nag unzila bokkul ak anzala. Waaw, bii majhul la. Waaw, unzila xam nga majhul la.
Waaw, maanaam wàccee nañu.
Waaw, wàccee noonu.
Bokkut ak maa wàccee.
Maa wàccee, waaw. Mi ngi mel ne kutiba alaykumu siyaam. Kooku, waaw, kooku day laaj naibu fa'il.
Farataal nañu.
Waaye nag ba ci kutiba jooju da ngay xam ne kii yàlla.
Dëgg la.
Daa am naibu fa'il yoo xam ne fi'lu bi da nga koy xam, fa'il bi da nga koy xam.
Dëgg la. Dëgg la.
Am na ci yooyu nag bu ne futiha al baabu, kooku moom kenn xamul ko ubbi bunt bi.
Ubbi nañ bunt bi.
Ubbi nañ bunt bi. Xam wala bunt bi ubbeeku nag kenn xamul ko ko ubbi.
Waaw, wala bunt bi ubbeeku na. Waaw.
Léegi nag kooku foofu nag day laaj naibu pa fa'il luur bu dëgër. Moo tax bu ne futiha al baabu du ñu mën a waxati al baaba, ndax maf'uulun bihi yi naibu fa'il yi tax mënu fay nekkati.
Cey.
Xam nga.
Waaw, yaa ngi ci grammaire arabe fi mu ne, ci naxu bi nga nekk nii.
Waaw, loolee. Waaw, léegi ci naxwul arabia loolu la.
Waaw.
Loolu lañ tuddee naayibu fa'il, ndax fi'lul majhul dafay appelé naayibu fa'il, ndax bu fa naayibu fa'il ba nekkoon mu nekk fi'lu ak fa'il, kon maf'ulun bihi mooy ñëw.
D'accord.
Waaw.
Man te ñàkk boobaa bu feelu amee fa'il am maf'ulun bii day ñëw.
Waaw, waaw, maf'ulun bihi moo ñëw, waaw.
Waaw, bu yat wi amee am ku dóor yat wi day am lu mu ko dóor.
Dafa am lu mu koy dóor wàcc, mu ngi mel ne al mubtada wal xabaru. Waaw, nga boo wax bu tàmbalee day am daaneel.
Waaw. Waaw, bu dul lool rek wëndeelu lay doon.
Bu loolu, waaw, day wëndeelu lay doon.
Wëndeelu lay doon.
Tarkalla.
Comme suukaru koor lañ wax, bala maa dugg ci actualité bi faaw nga joxe ndénkaan ci koor gi. Amagul nañu ay fan.
Waaw,
Ban message nga ñu ciy jox?
message bu njëkk bi ñu xam ne doole yàlla nit mën na koo jàng ci weeru koor.
Doole yàlla.
Waaw, kattanu suñu boroom ci weeru koor nga koy xamee, parce que ki la umloo te gisoo ko, mu ne la bu lekk te gisoo ko, kon allazina yuminuuna bil xaybi day daal duggaat. Est-ce que xam est-ce que yaa ngi dégg galal sama wax bu baax a baax waaw, nga xam ne kon am na mbër moo xam ne mii moo ne stop, bu kenn jàll feu bi.
Xam naa li nga wax bu baax kay. Kon suñu message su kooru tey Maodo nee na mën nañ cee jànge kattanu yàlla.
Waaw, waaw,
Nga ne ki la umloo te gisoo ko, mu lay dogloo te gisoo ko, yëg nga ne mi ngi fi.
waaw, waaw. Kon déjà yow yaa ngi ci ndigal.
Dëgg la.
Te it mu am doole ju toll ne dafa naan la temps ba temps bu fi lekk dara,
Cey.
nga am yaqiin kenn si.
Te Maodo kat kenn surveillé wu la bi nga nekkee sa bureau nii.
Waaw,
Yow sànq bi nga nekkee ci bureau bi manoon ngaa coob tuuti door a ñëw.
waaw. Xam nga lu tax mënumaa coob?
Lu tax?
Conscience bi ma yàlla dénk tax mënumaa lekk dara, te ak sama jom ndax ëppale naa sama bopp man ah.
Moo tax cooboo. Mais Maodo, est-ce que cooboo?
Waaye yow xam nga bàyyi si fi ci li yi ngay def, xam nga ne man moo
Finalement manoon ngaa coob mais cooboo.
sa bàkkee da nga yàq.
Non, parce que itam da ngaa yëg ni kàttanu yàlla nga fa, moo tax cooboo.
Waaw, xam nga, waaw, ma non, kàttanu yàlla ak surveillance su yàlla. Xam nga waxkatu arab ba dafa waxoon ne maa azama illah subhanahu yara min xaysu la yura.
Oh, loolu war naa garaw.
Xaw ma dégg wax. Waaw, waaw, illah yàlla lu ko ana lu ko gën a màgg, ndax subhanahu yara min xaysu la yura.
Mu ne lan? Maa ahsama. Cey.
Est-ce que dégg nga wax ji?
Waaw, ni nga koy waxee garaw na.
Waaw, non, mais li may wax jaay, waaw, parce que jàng arab xam nga fi may waxee.
Min haysu laa yura. Waaw, mais gën ma koo jege sil.
Benn arab, waaw, benn arab a ko wax, dafa wax ne ana moo ana lu gën a màgg yàlla, moom mi nga xam ni maa ngi tudd ak màggam fa, ndax bëtam bu sore bi nga xam ne fa muy gis bët yëggu fa.
Allah.
Maa ahsama ilaha ah subhanahu yara min xaysu laa yura. Waaw, kooku nag fo, waaw, ju xóot ci rëy moom la beneen.
Wax ju xóot rëy.
Gis nga wax ju xóot jooju ci rëy boobu daan ci dikk léegi sax ci wàllu politique bi.
Waaw.
Am réew la koy yàq du jeunesse ba, du ndaw ña, du mag ña.
Waaw. Waaw.
Xam nga lu koy yàq mooy ña yàlla jox cër ñi war a wax te waxuñu.
Lu koy yàq Maodo? D'accord, maa ngi ciy ñëw.
Dama ci ñëw léegi indi waxkatu arab balam ci wax, waaye damay continuer fii ba léegi.
D'accord. Waaw.
Gis nga min xaysu laa yuraa jooju moo tax nit ki war a am jom, xam ne ku la wolof nee na ku wéet rek waxal sa bopp, nga nekk sa magum lëndëm gis sa bopp.
Dëgg la de.
Fekk nag booba am na koo xam ne ki mooy nekk raxiib wala raaxib bu lay surveiller.
Dëgg la, dëgg la.
Kooku nag boo ko bàyyee xel da ngay xam ne doole yàlla ñëw na, parce que da nga naan waa man puissance bi ku ma ko teg, te man góor gi ma ko teg néewu fi, mais man pourquoi ma nekk nii ab mel ab soldat bu ñuy commandé nii?
Wallaay. Seet. Wallaay.
Mais tu seras obligé d'être commandé parce que da nga am, xam nga lu tax? Parce que da ngaa laytaayoo imaan.
Kon koor daf ñuy jàngal ci sa ndénkaanul tey li nit ki yëg ne boromam mi ngi fi, maanaam conscience am boobu muy ànd ak moom.
Voilà.
Soxlawut ay caméra de surveillance di ko surveiller, soxlawut muy ragal contrôleur bu ñëw di ko contrôler, soxlawut muy ragal audit, waaye dafa yëg ne rek moom mi ngi fi te itam dana ko fay, mu gëm ko, moo tax muy def lépp correctement.
Déedéet, déedéet. Waaw. Aha. Waaw. Gis nga ne kooku mën naa am lu ne, ndax kooku du perte. Bu du woon dara sax du perte, ndax yëg gi mu ko yëg ak nangu gi mu ko nangu day nekk ay points yu positif. Moo gën béy wu féeteerlu génn rang gi dem.
Dëgg la. Boobu baaxut. Boobu baaxut ah, boobu baaxut ah.
Waaw, boobu baaxul. Muy benn ndénkaane bi. Ñaareelu ndénkaane bi mooy Rikk waaye li ñuy jàng ci koor gi nañ ko wéyal ci 12 mois yi.
Waaw, loolu laa doon bëgg a wax ne yëg-yëg boobu ñu am ci bëccëgu tey ba nit ki wéet ak yëpp, waaye yëg ne yàllaa ngi koy gis, bu ko yëgee ci àddunaam lépp penc mi jag.
Jeex na. Non, parce que organisation sociale ci koor gi la tàmbale. Société bi yëpp nga leen toog leen ba guddi ngeen lekk. Léegi lu tax lekk nu bëccëg? Pourtant biñ ñu ko yàlla libéré, bu yàlla ubbee làmb ji, am na ku lekkul bëccëg.
Dëgg la, am na ku lekkul bëccëg.
Waaw, kon waaw, te pourtant booba yàlla terewu ko mu lekk ci bëccëg bi, mais sunu borom wërsëgalewu ko lu mu lekk. Nga war cee jàng ne waaw, kon léegi ki toog lekkul, ah man kon lii ma yëkkoon waaja moom la doon yëg.
Dëgg la.
Xaaral ma gaaw te li ma yàlla wërsëgal man Mbàkke si la dootuma ko seetaan mukk mu bañ a añ.
Wallaay ndeysaan, dëgg la.
Waaw, loolu nag mooy taawun. Xam nga dafa am baatu taawun, li muy firi bari na de.
Dëgg la de, du dimbalante, jàppalante, bàyyante xel.
Waaw, jàppalante. Waaw, dimbalante. Waaw kay, nit nekk ci problème, waxuma problème xaalis de, moralement nga wax ak moom ba xelam sedd, dimbali nga ko.
Waaw, dimbali nga ko. Xam nga ñun bu ñu waxee dimbali dañu yaakaar làmb poos joxe la.
Waaw, déedéet.
Am na koo xam ne sax mi ngi yor na xaalis waaye mi ngi ci problème.
Waaw, jeex na, du jeex.
Loolu day am de.
Loolu sax moo ëpp.
Am na koo xam ne soxlaatu li nga koy jox mais mi ngi ci problème.
Waaw, loolu ëpp sax.
Waaw, ñun ñoo jàpp ne problème moo ñàkk xaalis.
Ki nga jàngal,
Fekk léeg-léeg sax jekku ko loolu doon problème.
waaw, góore waay, am xaalis sax problème la.
Dëgg la de,
Xanaa xamuloo ne am alal problème la.
problème la ci problème yi.
Maanaam problème la ci problème la.
Waaw.
Waaw, c'est que nag da nekk problème boo xam ne bii dana dul ñaar, dana la ko xañ moom. Sa jot dootul bari te li ngay calculer day bari.
D'accord, loolu dama koy def ndénkaane beneen yoon bu ñëwaatee.
Waaw, après ñu ñëwaat ci waaw.
Mais tey daal li nga ñu laytaayal ci koor gi am na solo lool.
Waaw, tabarkàlla.
Am na loo ñu doon junj léegi ba tudd politique bi, nga ne léegi loolu buñ ko jëfee ni ñu ko war a jëfee, am jikko yooyu mën naa am impact ba ci politique bi.
Waaw, parce que lu ñu bari, waaw, très bien. Parce que ñu baree bare, sëñ Mbàkke, dañoo jàpp ne addina bi wala société yi li koy yàq mooy nation ba fa nekk ko koy yàq.
Waaw, loolu lañ yaakaar de.
Rébellion. Déedéet.
Lan moo yàq société bi?
Mooy ña yàlla jox ay masuliyaat.
Ay responsabilité.
Waaw, ñu war a wax waxtu wu noppee rek, lu bu réew ma yàqoo ñoo ko yàq. Maa la ko wax.
Kon am réew li nga bëgg a wax ni féttéerlu yàqu ko, yu baree bari yàqu ko, waaye li koy yàq mooy ñi yor ay responsabilité te yëguñ ne yor nañ ko.
Déedéet. Mbokk ma dafa wax ci arab ne, waxuma sax am réew waaye alam bi la wax moom, addina bi.
Mu ne lan? Àddina bi, waaw.
Inna al aalama laa yatadammaru bi fi'lil mufsidin wa innama yatadammaru bi sukuuti saalihin.
Yatadammaru. Allahu akbar.
Xam est-ce que da nga waaw
Ceetet. Waaw, mu ne àdduna bi nekkul ne jëfkat yi jëf yu jëfkat yi ñaawteef yi duñ ko yàq, waaye li koy yàq mooy ñu baax ñi noppi
bon yi, waaw, déedéet. Merci. Ñu baax ñi ñëpp di déglu te waxuñu lu yàqu ñoo ma.
te waxuñu. Lu tax nga xalaat loolu tey ci contexte bi ñu dund ba wax ko?
Waa baax, li tax ma xalaat ko mooy lañ doon tiit ak yee doon am ba yii am te ñu ne am nañu wax, lu tax ñooñu waxuñu woon démb? Ndax dialogue boo gis ci àddina bu juree lu positif ban bàyyi nit ñi ne ci kaso yi, mag jaar na fa wala ku ñu respecté jaar na fa.
Dëgg la.
Waaw, mooy sukkutu saalihin bi, ndax baatu saalihin du ko sell rek, mais képp ku am masuuliya rek dama lay dugal ci saalihin joojee.
Sukkootu saalixin. Waaw. Léegi sukkoot boobu, noppi ñu baax ñi, xam nga ñun dañ naan noppi te fekk noppi gi dooni wax. Est-ce que looloo jamono du ko laaj?
Waaw, loolu, mais loolu mooy kooku nag philosophiquement day laaj ci contexte ba nga nekk.
Ah, moom itam contexte boppam la.
Contexte ba man ngaa noppi di wax, mais day fekk booba fekk ne wax amu fa place.
Contexte boppam la.
Waaw, am na foo xam ne fi wax moom moo fa gën noppi, am na foo xamit noppee fa gën wax, mais benn bu ci nekk nag, xanaa xamuloo ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu demee Médine, politique mi ci bëri bari wax la, théorie la tàmbalee de.
Dëgg la. Alayhi salaatu wassalaam. Waaw. Dëgg la de. Ah waaw.
Dafa théorie ba to am place doog appliqué.
Dëgg la.
Moo tax après la julli ñëw, gis nga koor ñëw, te yooyu ay application la, mais théorie bi mooy nga convaincre nit ñi.
Dëgg la, dëgg la. Koor gi ca Màkka, mais lu ko jiitu muy wax ne woor leen, xuma julli ca Màkka, lu jiitu muy wax julli leen, tabax na ba waaw.
Waaw, voilà, tabax na ba am Medina doog a def loolu.
Waaw, wanzir asiratakal aqrabin étape la. Waaw.
Voilà, parce que moom mooy théorie bi.
Waaw.
Waaw, loolu aqwaal yëpp ci lay dugg. Léegi nag application bi mu ñëwee Medina la ko def.
D'accord.
Voilà.
Démb ñu bari ci ñun yaakaaroon nañ ne suñ dëkkandoo bi Ousmane Sonko, l'homme des Cap Manuel, toog tëdd muy dox ak noppi ñuy wax ci yow, yaakaaroon ni dana génn.
Ousmane. Ndeysaan.
Defe naa rédaction yi sax bari na ñoo xam ne ñi ngi tunglu woon di xaar, ndax xibaar buñ jotoon ci magum journaliste moo xamante ne jortoon nañ ne yeew na ko fu dëgër dëgër. Xam naa nag yooyu mbir mi ñoo ànd, léeg-léeg nit jot ci information ba amaat leneen lu ko fànq wala sa source nax la. Noo jàngatee li xew démb ñuy taaxeerlu ba ca cottite la te ba nëgë ni ma nga fa?
Waaw, xëy na loolu question de droit la, ndax am dafa am loo xam ne bu ñu ko xasee ba déclenché fokk moom 24 heures door a génn. Gars yi nag xam naa dañoo yàkkamti wax ko, Mais Madiambal, il est très ressourcé, xam naa li mu wax lu am la.
Hmm.
Alors mais dafa waroon am benn négandiku 24 heures pour ñu mën a déclencher loolu.
D'accord.
Temps boobu nag xëy na
Kon daa am na tuuti ak yàkkamti kon. Ndax moom itam ku jàng droit la, n'est-ce pas?
Waaw. Non, xam na ko ne xëy na peut-être que source bi moom dëgg la.
Dëgg la, ah, source bi dëgg la.
Waaw, xëy na peut-être que li mu ko teelee génne yu demee noonu. Mais souvent lu muy wax ci yu mel noonu lu nekk lay doon.
Dëgg la. Dégg naa président mu mel ne mi ngi ciy soññee di wax ne kii nañ loi amnistie bi nañ ci bar.
Amnistie bi, waaw, ñu promulguer ko pour mu gën a gaaw.
Waaw. Waaw.
Absolument, parce que li ñu jotee.
Loo yaakaar ne moo koy yeexal ba muy soññee?
Ah non, procédure moo demee noonu rek. Administration mooy dox ci ak yeexin. Xëy na nag léeg-léeg nga tàppe nag mu gën a gaaw. Te xëy na élection yi fi ñu jubloog li nga xam ne moom yéeneem la te ñun xamuñu ko. Xam nga Ousmane mi ngay wax nii, man daal Ousmane Sonko jaaxal na ma.
Ndax lan?
Lool jaaxalati na ma.
Lu mu la jaaxale?
Ah waaye Ousmane Sonko, sëñ bi, yow kum jaaxal.
De jaaxal comme dan?
Non, Ousmane jaaxal na ma lool te man xam naa sama jaaxle gi ñu bari jaaxle nañ ci.
Ah, bi nga ko waxee gis naa gars yi di la ree, ma xalaat ne ñoom it boo demee dañoo jaaxle wala ñu jaaxle ci yow. Ñu jaaxle ci li la jaaxal.
Waaw, wala ñu jaaxle wala ñu jaaxle ci man mi parce que
Lu mu la jaaxale?
damaa gis ne lii xew lépp da cee war a dellu un sant ci yàlla. Waaye santit Adji Sarr.
Muy yéen.
Bàyyi leen ma màggal sama wax ji.
Man nag yaa ma jaaxal yow.
Waaw, baax na, nañ dem rek.
Ay ca sant kan?
Ak ñi doon comploter yépp na leen na julli ñaar rakka sant leen ndax tey fu Ousmane Sonko toll ñoo ko fa yóbbu.
Gars yi, Maodo nee na Ousmane Sonko na sant yàlla, waaye na sant Adji Sarr.
Waaw. Waaw. Waaw, parce que fii mu toll nii complot ko fa yóbbu. Xeex dañ koo xeex, yàlla jàppale ko. Wax ji dafa am déggin. Maanaam wax nda ko sant ji mooy Ousmane Sonko agsi na ci benn niveau boo xam ne bii tey gars yi ko doon complot bu xamoon ne fii lay jëm duñ ko complot.
Waaw, dëgg la. Complot nag daana def noonu jàmbaar.
Waaw, léegi nag yëkkati nañ ko Voilà, dañ doon lalal pexe Ousmane Sonko, fekk na nag léegi yaa ngi koy jàppale te yëgoo ko.
Di ko lalali pexe, ndeke yaa ngi koy tabaxal fi mu taxaw.
Moo tax ma ne moom da leen a war a sant sax, gërëm leen. Wax ju
Dem ba tey ñu naan nañ gaawantu ci lu koy génnee.
Waaw, nañ gaawantu bàyyi ko.
Ku ñoo xam ne danañ ko jàpp te dëkk bi du yëngu, danañ ko def nang léegi ñu naan nañ gaawantu mu génn.
Mais beneen waaw, loolu du loolu mbiru yàlla la.
Loolu kay kenn xamul lu mu doon.
Beneen bi ci tegu, Ousmane Sonko nekkul Casamance, ñëwul ne maa ngi ñëw.
Ah kay.
Kenn tijjiwul boutique te nekku fi la, newul sax Dakar.
Ceet.
Waaw, loolu du may yàlla.
Ah kay.
Ousmane nga ca Casamance moom wàcc ne damay ñëw Dakar. Gars yi ne yuy ubbi boutique yi wóorul. Te moom muy benn cundumu nit kese. Waa léegi loolu da nga naan kon kii am na lu ko yàlla defal.
Dëgg la de.
Moo tax ma ne ñu ko doon complot, s'il y a complot ak ñoom Adji Sarr yi demee noonu, Ousmane Sonko yey na leen ñaari yoon ba ñetti yoon ba ñeenti yoon. Ndax jox nañ ko daraja benn. Même état Sénégal bii, régime bii, fu Sonko to yóbbu ñoo ko fa yóbbu.
Dëgg la, ñoom dañoo jaawale ndox yi, ndox mi koy rey ak mi koy suuxat.
Far nag ñu dundal ko nag. Foofu laay waxee ne jaaxal na ma.
Waaw, dañ waaw, parce que li ko doon day mel ne ku koy éliminer, waaye day mel ne ku koy gën a yokk doole.
Merci beaucoup. Kon léegi Ousmane moom sax yoreel na leen njukkal, léegi yëkkati nañ darajaam, yëkkati nañ pas-pasam, yëkkati nañ gëm yàllaam, ndax wax na ko, ndax moom ci boppam nee na ak lu mën a ñëw teg naa ko ci loxo yàlla.
Te musal nañ ko ci mu laaj Sénégal itam doon candidat.
Waaw.
Xam nga réew mi itam doon président réew mi am nay affaire de, est-ce que loolu waru cee sant yàlla ci ñàkk gi mu ñàkk nekk candidat?
Waaw. Non, mën naa dem ba un jour mën naa dem ba nekk candidat nag.
Non, mais pour moment bi.
Non, moment bi daanaka moom xam nga Ousmane moom ku gouverner bàyyi ko xel, ku gouverner wul bàyyi ko xel.
Ah, ba mu tëddee ba léegi ñuy wax ci moom di.
Ah waa, jeex na. Loolu nag mooy may loolu mooy may yàlla.
Man looloo ma jaaxal di. Maa yow sax bu ñu xëyee sax sur ci la ñuy xëyee nii di coowal.
Waaw, moo loolu nag moo tax ma ne Ousmane Sonko war naa sant yàlla, waaye war naa sant tamit ñu baree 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 bare, surtout nag ñu ko doon jéem a xeex far yëkkati waale ko, ndax yàlla moom du reyal kenn ab noonam.
Dëgg la, dëgg la. Déedéet.
Et particulièrement les ñi nga xam ne ñoom lañ tuddee Pastef ak ex Pastef ak yooyu.
Wallaay.
Ñoom it wax dëgg yàlla ak xale yi, jeunesse bi yoral na leen jukkal, ndax moom it fu mu toll jàppale xale yi tax mu toll fa.
Wallaay, wallaay.
Waaw.
Moom itam ñëpp a ko amee njukkal moom it.
Waaw, ñëpp amee nañ ko njukkal, mais Ousmane Sonko voilà, parce que nag xam amul yéene yàq.
Ndax daa mel ne bëgg a defar ak nangam moo tax mu tegoo coono yi yu bari yu mu tegoo ah.
Nit ñi dañ dul comprendre nit. Lim bëgg la bëgg a samp, ñu ne ko doo ko fi sampee. Léegi loolu la, mais du question pour yàq nit ñi. Beneen bi ci tegu tamit mooy jeunesse bi ñi ànd ak moom, ndax du ñëpp. Ñooñu tam Ousmane Sonko war na leen a gërëm, ndax xale yi fu mu toll ñoo ko fa yóbbu. Bu taxawee ñëpp wër ko, bu waxee ñu def. Am na ñoo xam ni dañuy joxe addiya ngir Sonko, am na ñoo xam ni dañ naan ku sell ki, et cetera et cetera. Loolu waaw, tey 1914 ba léegi, ah, lu jiitu ñoom Blaise Diagne yi ci Blaise xaw ma.
Yuñ daanul wax ab politicien.
Ba léegi homme politique bu def lu Ousmane Sonko def mi ngi fi door am. Maa la ko wax, dañ dem ci histoire politique bu Sénégal. 14 ba léegi, 1914 de xam 14 moom ci première guerre mondiale.
Waaw.
Demal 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 nga jël Ngalandou Diouf, ñoom ay ñoom premier député yi fi nekkoon. Mais force bi Ousmane Sonko yore ak mbootaay gi ko topp ak fit wi ko yàlla jox ak dem gi mu doon dem, benn homme politique opposition defu ko fi. Ablaye Wade def na lu ne, waaye egsi fi Sonko toll si.
D'accord. Loolu am na solo. Xam léegi nag moom ma bu dee président Macky Sall nag moom it xanaa war nañ koo sant.
Ah, bu baax. Xam nga
Parce que itam comme yooyu yëpp bu amee ñi koy wax mu dem ba peut-être mu gis ne bàyyi noonu yëf yi mën naa indi pëccëxoo mu indi ak dal, ndax loolu dañ ko ciy sant wala dañ ko naan yeex nga koo def?
oui, absolument. Ah, absolument, absolument, oui. Non, c'est-à-dire que dafa am mérite. Président Macky Sall dafa am mérite.
Kon moom it jaaxal na la.
Non.
Non, Macky Sall sax ak jaaxle mën naa ko commenter, mais Macky Sall.
Ah, d'accord.
Non, jaaxal na ma parce que yàlla ba falee nit, yàlla du fal coomo. Te Macky Sall yàllaa ko fal. Kon kay Macky du coomo.
Acca acca.
Xam nga, man yàgg naa ko wax fii, ñaan waaw, pourquoi da ngay jàppale Macky Sall, xam nga, alors que li ma gis ci président Macky Sall rek laa wax. Comme ni ma ko gisee ci Sonko wax ko. Fi ma li ma jàpp ne lii dëgg la, bu jotee dama koy wax. Xam nga, président Macky Sall am na mérite, ñetti mérite am na ko.
Ñetti mérite.
Waaw. Mooy gis nga coowal Sonko li lépp ak lu ñu ko ci mën a tuumaal ak lu ñu ko ci mën a wax. Pour nga dégg ci mu woote ci wax ci. Ñëpp dégg. Bu dee ab daat bariwul.
Dëgg la.
Mën naa jëf nag. Waaw, maay nga dégg ci kàddoom ba dégg ci kàddoom mu ci nekk di commenter. Président Macky Sall defu ko parce que ëpp na loolu. Ëpp na loolu muy benn, parce que responsabilité yi yàlla teg ci ndoddam. Bu ci waxoon tey di xuloo ci mbedd yi rek, ñu ne Macky Sall wàcc na àndam.
Ndeysaan.
Loolu yàlla musal na ko ci, defu ko. Le deuxième élément pour le président de la République, il faut qu'on le dise, mooy ñaari président yi ko jiite, maanaam muy président Ablaye Wade ak Ablaye Wade mu remplacé Abdou Diouf. Liggéey nañ de. Waaye li président Macky Sall def ci quinquennat defuñu ko. Nañ waxante dëgg. Xëy na nag mën nañu wax ne contexte yi bokkul. Muy ñaar. Ba noppi tamit moom rek moo fi def coalition boo xam ne bi, quel que soit les résultats. Te sax moom waaw, te résultat bi sax bu positif la.
Téye na leen.
Parce que nag, qu'on le veuille ou pas, président Macky Sall matériellement et même financièrement ci réew mi fi mu toll, def na ci liggéey boo xam ne bi bu mucc ayib la. Te tamit l'homme de Pël ga, xam nga noonu laa ko tuddee, l'homme de Pël ga, parce que Macky Sall non, du sama gaañ parce que gisaguma ko.
Waaw waaw waaw, sa gaayen la.
Balaa moo nekk sama gaañ nag daf may recevoir ba pare.
Ah d'accord, yaa ngi bëgg a yeex.
Waaye nag waaw, man kay xam naa ne waaye.
Est-ce que duñ ko seeti Maroc? Fekk mu gën a féex.
Alors mais xam naa ci moom loolu. Et beneen bi ci tegu tamit, naturellement noonu la ma samel. Am na sa ay am na option politique am, il est libéral à la fois, jaaroon na AJPADS, mais nit la koo xam ne kii itam wax dëgg yàlla am na détermination, am na yéene defar réew mi. Parce que PSE bii nga xam dafay dem ba kii 35 bi. Loolu 2035 bi, programme bi ci nekk, buñ ko appliqué, jaarale ko fan ko jaarale, bañ ci indi benn luxum, lu mën a defar réew mi la. Loolu tam il faut ñu nangul ko.
D'accord, am na solo.
Et Macky Sall, il est ingénieur, technocrate la et tout. Non, xam na, am na, bari na xam-xam yu mel noonu quoi.
D'accord. Soññee na ci loi bi daal démb ci conseil des ministres.
Waaw, soññee na ci parce que tamit gis nga buur aayul, dag ya mooy aay. Pour kii ko ne xam nga président Macky Sall dama ko xamoon bu yàgg yàgg bi ma nekkee université, di ànd ak Aliou Sall sa xarit.
Ndeysaan, waaw Aline waay, maa ngi koy nuyu waay.
Aliou Sall muy sama xarit, ay ñoom Pascal Faye, li may wax ni président bu ko déggee dina ko xam, ay ñoom Birima Fall, gars yooyu quoi.
Wallaay. Wallaay wallaay. Cey.
Ñun génération boobu, ay ñoom Xaalis Seck, Pascal, surtout Pascal. Ñu Pascal moom xaritu Aliou Sall moom ñoo gën a jege.
Waaw, Aline Sall rakku président Macky Sall.
Mais dañ rek président de la République di sama xarit loolu, ma xam ko muy nit ku baax.
Waaw kay. Ku baax la, ku baax la.
Alors ñoom temps boobu daana jaar côté yooyu benn moo dem suñu yoon et cetera quoi. Ci président Macky Sall moom xëy na peut-être xamee moom, mais xamoon naa ko. Mais am na ay moment tamit ci Yoff, El Hadji Bamba Sall, rencontre yi mu doon def te ma yore communication bi doon ko defaral yépp, président Macky Sall daana fa ñëw ànd ak Farba Ngom. Dajale tamit Touba ci saalu kër Sëñ Abdou Lahad Guèye yëpp. Donc président Macky Sall, je le connais parfaitement bien, en tout cas personnellement, ba Fatick.
Dëgg la.
Mais xaw ma ci moom dugg ci ay détails yu sew sewaan yi ñàkk fayda yi. Loolu moom du ko def.
Maodo, yi xew ci réew mi yëpp du woon ay détails yu sew sewaan. Ba ñu indi fii tey yi ñuy amnistie, ñooñu nga fi tudd naan war nañ leen a gërëm ak yooyu.
Non, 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 mais non. Non, non, mais am na ci yoo xam ne mën nañu ko bañ a considérer comme détail, parce que quand on parle de la sécurité de l'État, là c'est autre chose. Mais ay saar affaire deme noonu, loolu kenn déggu ci président Macky Sall.
Ah d'accord, waaw waaw.
C'est vrai que nag mën nañ ko ci taqal nag moom. Mais nan taqal ko ci waaw président moo def lii, moo yónnee lii nangam, mais en réalité kenn déggu ko ci mu wax ci.
Dëgg la.
Te it wax dëgg yàlla tamit kenn mënta contester le bilan de président Macky Sall.
Waaw, en tout cas li nga wax de, ku ko làmb daj ko. Li nga wax ca Ousmane Sonko ne da laa jaaxal.
Ah, jaaxal na ma.
Ni nga ko firee, ku ko làmb daj ko.
Waaw. Ah,
Ku ko tuddee par parloo mën nga ko tuddee noonu, waaye nag ku ko làmb daj ko de.
non, lu wër la, mais président Macky Sall ak président Sonko lim.
Ku ko làmb daj ko de. Nit nag mën naa bañ a dégg loolu.
Waaw, waaw, lu amul problème.
Kooku soo am la. Waaye xëy di dégg lu la neex ba ngoon jot moom jaa jomb.
Mais mosoon naa wax lu gën a garaaw loolu. Damaa waxoon ne Ousmane Sonko li ñu ko jiiñ, ah, ak ni ñu ko toppee ba noppi nit ñi gën a féq topp ko, ku ci gisul yàlla doo nit.
Mooy lan? Dëgg la de.
Waaw, li ñu ko jiiñ ni mu toll ak ni mu réyee, te bés bu ne nit ñi gën koo bëgg, ku ci jàngul yàlla doo nit.
Cey.
Wax naa ko bu yàgg loolu moo koy mi ngi ci réseaux sociaux yi.
Dëgg la, dëgg la. Ayca.
Léegi nag comme neex na nga ni pourquoi, mais loolu moom
Waaw waaw, non non, loolu yooyu sax amul solo.
waaw yooyu moom.
Am na solo, jërëjëf Alaaji. Ci jotaay boobu la président itam waxee ne gars yi nañ dem jàppale ji Amadou Ba, nañ dem campagne yi, mel ne ma ngay mobiliser waat ak a soññee waat. Noo jàngate loolu?
Président daa baax rek, waaye waa APR gi ñoo xamul fu ñuy teg seen tànk.
Ah.
Amadou Ba defu leen dara, dara la leen Amadou Ba deful. Président Macky Sall defu leen tous, ñoom ci seen biir ñoom ay guéguerre.
Kon xanaa moom ba mu ko tànnee bu njëkk dañ koo jàppale wut ba tey jii campagne bi des ay fan yu néew.
Ku ko tànn? Fu ko Macky Sall tànn? Ñoom ñoo ko tànn jox ko Macky Sall ba pare nekk fii di déconner seen bopp.
Non non, c'est non, man sax jotumaa xam nuñ ko tànnee, mais en tout cas bi Amadou nekkee candidat wu coalition Benno Bokk Yaakaar, xam nga boo déggee ñu naan war nga def leen nangam def leen, day mel ne dañ koo defagul woon.
Te lu xew lu xew lu xew.
Mais defuñu ko woon parce que dañ ko contre. Mais lu xew mooy Amadou Ba ci boppam la lenn ci waa APR bëggul mu nekk seen candidat. En réalité, c'est ça la vérité. Alors que ñoom ban demee ci président Macky Sall ba Macky ban xamee ne le président du nekkaat candidat troisième mandat, dañoo dem dajaloo seenu dajaloo bopp. Ñoom ci seen bopp ñu tànn ko, c'est normal, unanimité amul fenn. Yàlla sax am na ñoo xam ne gëmuñu ko. Ñu tànn ne kii moo ñu doy, te booba moom moo doon Amadou Ba. Mais ban ñëwee, président Macky Sall def na li mu war a def. Léegi nag ñoom ci seen biir ñoo demaat delloo ginnaaw nag. Am ñoo xam ne dañ koo contre, naan dafa gën a jege diw, ñu koy tuumaal sax naan dafa jege Ousmane Sonko, dafay samp, dafa samp lii, dafa def ay scission ci biir parti bi, dafa bëgg a créer APR.
Waa ni
Yooyu yëpp dara dara amu ci. Ma ni Macky Sall daal li mu def, li mu war a def, def na ko. Léegi kay li am solo mooy am nañ seen candidat, soit ñu jàppale ko wala ñu bañ koo jàppale. Léegi nag président woon na leen, ñoom ñëpp dikkat nañ, te sax boo defa ndànk ci suuf danañ continuer di ko xeex parce que ñoom dañoo bañ Amadou Ba.
D'accord.
Te du teglu ko fenn.
Mais da nga wax benn baat bu am solo ci biir wax ji joo xamante ne boo ko waxee te di jàngalekat war cee taxaw nag joxe wax ci nit ñi. Diw dañ koo bañ parce que dafa xam diw, te ñun ñu nekk ay sénégalais bokk fi dëkk. Yaa ngi wax ni léegi ak Alioune Sall ngeen doon jàngandoo, mu nekkoon ci métier journaliste nga xam ko.
Bien sûr.
Tey bu Maodo Faye ne Alioune Sall nangam, wax ci moom lu baax li mu xam ci moom, nit déggee ko neneen jàpp ne nangam.
Bu baax.
Te ñun ñu bokk réew mi doon ay nit. Amadou Ba nekkoon impôt domaine jiite ko, Ousmane Sonko nekkoon kuy liggéey biir impôt domaine, ñi bokkoon ca école ba fële ca ENA ak ya nga xam ne moo ca aju, Amadou doon leen fa taxawoo yu demee noonu. Nit ñi sañu ñoo xamante.
Ah kay. Mais dañoo Waaw, mais justement, mais dama lay wax, ils ont
Léegi xamante xamante lan la jotee ak loolu? Diw xam na diw, léeg-léeg nga ne Mbàkke si la xaritu Ousmane Sonko la, kon moom day parloo. Mais léegi nit ñi duñ xamante buñ bëggee xamante.
Non, xam nga gàtt xel, gàtt xel.
Nit ñi amuñu droit xamante. Gis naa gi par exemple, gis naa diw ca ministère ba.
Waaw.
Gis naa diw mu dem ministère sàngam, lu mu fa doon wuti. Te ministère bi doon loo xam ne Sénégal la, ministre bi di sénégalais, xamanteeg nit ñi, am beneen vie am bu bokkut ak en tant que mu nekk ministre. Léegi loolu nit ñi sañuñ ko.
Ah kay.
Ay ca
Waaw, xam nga Sénégal nag réew mi bu doon nit la, ma ne réew mi daa dof.
Boo nee Macky daa baax, ñu ne dalaa jox xaalis. Boo nee Sonko daa baax, ñu ne da ngay parloo.
Waaw.
Yéen Sonko ngeen fi toogal.
Waa déet, xam nga nag kaay nag ma wax la benn affaire. Xam nga kaay ma jox la gàllaaju loolu.
Waaw.
Da ngay yemale ku la xas ak ku la tagg. Gis nga boo àddina as gor tant que yemalewul ñu wax ko lu baax ak ñu xas ko, mu def ko même point, nekkagul nit.
Waaw.
Looy soxla ci ku la wax lu baax?
Dara du la jariñ dara sax.
Looy toppatoo ku la tagg?
Dara.
Sëriñ Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum ban ko waxee ne ko sa waaja fekk da ko contrôle. Sa waaja nag mën naa kañ la ñëw? Xamul na sax mi ngi ci dëkk bi.
Dëgg la.
Ah, mi ngi fi.
Dëgg la.
Maanaam kooku yëgul na sax mi ngi ci dëkk bi. Da ngay def li ngay def, après nga bàyyi nit ñi ñu commenter. Ils sont libres de commenter.
Dëgg la. Dëgg la.
Mais yow li ngay def amal ci conviction rek. Boole ci gëm.
Et puis dafa am ñoo xam sax noonu lañ toll ah.
Waaw, noonu. Waaw, waxoon naa ko ci benn waxoon naa ko ci benn wax sa xalaat, ma wax ne kenn ku nekk ni nga toll rek ngay waxee.
Seen mbubb yi la ñu solal nit ñi. Effectivement.
Niveau yi bokkuñu.
Dëgg la.
Level yi ni ko laa di waxee ñoo bokkul.
Waaw, level yi yaa ngi ci axe fi mu ne.
Waaw. Waaw, yooyu bokkuñu.
Man booy def yooyu daf may neex.
Xam nga Mbacké Sylla par exemple, la façon de réflexion bi mu am ci benn Maodo, ni mu koy aborder, approche bi mën na kawe ba nga xam ne man mën naa ko bañ a xam.
Dëgg la.
Su ko defee man damay contre Mbacké, waaye lu tax mu wax lii nangam, parce que yow da ngaa suufee, sa niveau dafa tuuti.
Dëgg la.
Et puis looy doyee ñu naan la kii nangam. Président Macky
Waaw, et puis sax dafa am koo xamante ne moom jàpp na ne bu ñu doon jënd mën nañ koo jënd. Waaye am na ñoo xam ne yàlla xam ne bu ñu doon jënd nit ñi amuñu njëg.
Mais kon mais ñun buñ doon ñun buñ amoon njëg bu yàgg nekkatuñ fii kon bu yàgg.
Kenn du leen jënd.
Loolu man xam naa ci dara, man mii di wax ak yow.
Ayca wallaay.
C'est-à-dire que problème bi mooy Ousmane Sonko ba mu xamee Amadou Ba yàgg na, ban dàmbalee jëflante yàgg na, am nañ ay relation, ça c'est incontestablement, kenn mënu ko weddi.
D'accord.
Mais am nañ ci droit, ay Sénégal lañ comme ni nga ko waxee, voilà.
D'accord. Léegi loolu luy nuroog li ñuy wax la ci biir ba APR ak giseen biñ gis Amadou Ba. Mën naa bañ a doon ñun parce que ñun suñu solo moom ñun ñoo ko xamal suñu bopp, kenn ku ne li muy taxawee. Mais Amadou Maodo, ban problème la am réellement ak ñoom ba tax ñu jàpp ne jàppale wuñ ko ni ñu ko war a jàppalee ba président di soññeewaat, te ay la yéwén mooy seenu candidat? Léegi bu dul Amadou ci ñoom kan la? Ndax biñ ñaan président woolu na ko, dégg nga ni ñu ko waxee.
Waaw.
Président woolu na Amadou mu dagg campagne am ñëw, loolu la rumeur yi doon wax.
Waaw.
Maanaam président amaan na beneen candidat bu dul Amadou Ba. Ay la yéwén bi pënd bi wuree leneen lañ dégg lu dul loolu. Lu waral loolu?
Waaw, mais justement xam nga bu dee problème am na, problème politique rek la mën a doon de. Problème politique, c'est terminé.
Politique.
Mais crypto personnel gawuma ko parce que Amadou Ba am na yeneen jot yu dul dem ay problème crypto personnel ak waa APR. Xalaatul sax loolu.
Est-ce que tardé lu est-ce que moom ci campagne bi gisoo ne Amadou xaw na cee néew doole, xaw cee wéet boo koy xool nii?
Non. Non, néew. Non, xam nga nag parti état dafa yaatu. Parti état dafa am ni muy doxee.
Bu ñu àndee.
Waaw, bu ñu àndee.
Waaw.
Amadou Ba ñu bàyyi ko, bañ ko bàyyee seetaan ko demul. Dafa continuer wuti. Xanaa xamuloo tey Amadou Ba mën na sax gagné. Mais tey même bu pertoon nag koy kan mooy perte? APR mooy perte wala Amadou Ba mooy perte? Ñoom ñëppay perte.
Ñoom ñëppay perte.
Moo tax kon ñoom dañoo waroon a dem teel a jàppale ji Amadou Ba, mais nag suñ ko bañee rek Bañuñu ko en tant que personne, mais dañ ko bañ politiquement parce que jàpp na ne ñoom wërta nekk chef d'état wala boo nga xam ni wërta jiite ji après APR. Fiiraange politique képp moo tax. Mais du leneen. Ma Amadou Ba tooñu leen, duggul seen kër, toppatoowu leen. Tey doo dox ba dégg Amadou Ba tudd leen.
D'accord.
Ñoom kay ñoo nekk ci ay tànkam di ko xeex rek.
Façon doxalinam boobu ak dal la ci yéen ñi nga xam da ngeen di jàngat nit, ak dal la gu ne ci moom ba doo dégg mu baj baji noonu, wala ñenn ñi koy xaw a sànni xeer ne ñàkk a doon leader la, nit ku lewet la, dafa ragal, dafa nangam, noo jàngate loolu? Parce que nag li coow li bari bari kenn déggul Amadou wax dara.
Gis nga, mais moo tax ma comme mooy li ma waxoon ci président Macky Sall léegi, celui qui ne respecte pas Amadou Ba ne respecte pas Macky Sall. C'est ça. Ku respecté wul Amadou Ba, respecté wul président Macky Sall.
Kon da ngaa wax ne Amadou Macky.
Ah mais parce que moo ne dama koy jàppale démb ci Waaw, moo ne dama koy jàppale, teg ko jàppale leen ko, kon kay mooy moom.
Macky Amadou.
Sambay bàcc.
Kon ku fal Amadou, Macky nga falaat.
Ku far Amadou, jàppale nga président Macky Sall ca lam bëgg. Ca lam bëgg, ca lam bëgg mu am.
Ci la mu bëgg, waaw.
Képp ku weddi Amadou, weddi nga président Macky Sall ci li mu bëgg. C'est ça la logique des choses, noonu la norme yi noonu la tëddee léegi.
Est-ce que li nga wax nii dëppoo na ak doxalinu président Macky Sall? Maanaam ci façon bi mu defee gouvernement bi mu defaat nii, ñenn ñi di seetlu ne ñi gën a xër ci Amadou daf mel ne daf leen a yeewi bàyyi leen, maanaam façon doxalinam est-ce que dëppoo na ak waxam ji?
Mais Bu doon loolu kay kon mu yeewi Amadou, bu dee yeewi.
Yeewi na Amadou kay.
Non, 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 yeewi gi maanaam yeewi gi man Non, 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 mais mënta nekk candidat nekk ci àll bi.
Yeewi na koy, moo tax nekkatu premier ministre.
Xam nga tamit dafa am yoo xam ne il faut ñu ànd. Libéré gi mu ko libéré, c'est pas de libération boo xam ne dafa ne bàyyi naa ko dootuma, kon ba loolu du ko waat naan ko jàppale leen ko.
Loolu gënu koo néewal doole gannaaw moo ko yónni te yoon ba ñun mu nekk premier ministre ànd ak i gars yi.
Parce que président Macky Sall non non, président Macky Sall est-ce que yow, est-ce que damaa yaakaar ne man li président gën a bëgg ci àddina fi mu toll nii mooy Amadou Ba falu. Man jàpp naa ne moo waaw, man loolu laa jàpp.
Loolu nga yaakaar yow.
Parce que moo tax mu woote waat pour ñu gën ko jàppale, parce que xam na ni waa APR gi respecté wuñ ko te am na ci ñoo xam ni bëgguñu ko. Léegi nag pour mu delloowaat ñëpp ci rang yi, il faut mu def, parce que président Macky Sall dootul candidat. Même APR bu daanu woon tey, ñoom ñëpp ay perte, mais président Macky Sall du perte de.
Déedéet.
Yoonam nekku ci. Ñoom sax dañoo war a sant Macky Sall bu baax, parce que li muy def moom ñoom la koy defal. Te moom wax na ko ci jam ñaajo, nee na man pare naa ci yëf yi, dama ci safaf sonn. Léegi nag APR gi mu fi nekkee di xënteeg di dem a def ay scission ba gars yi gagné leen, du nekk problème au président de la République. C'est leur propre ceebu jën, nañ ko lekkal seen bopp.
Nañ bàyyi ba dog.
Waaw, nañ bàyyi ba
Waaw, nañ bàyyi ba dog ñu door a coob. Léegi ñaar ñooñu, sëriñ boobu ak ñuy tooñ bërki dem bi ñëwee fii ñoom Baye Mat di wax ne presse bi ñaari kii yi rek la ñuy tudd, ñaari camp yi. Sëriñ baal ñu, danañ ñëwaat ci yéen, waaye fi mu ne ku yeey mbëkkante. Léegi beneen coalition bi mu jàkkaarlool muy Jomaay président. Ñoom safaan.
non, ay comment ay coalition la jàkkaarloo.
Waaw, mais beneen damay tànn benn.
Ah, par benn par benn, waaw.
Voilà, pour wax ci boobu. Mooy dañoo gis li wuuteeg bee. Moom nit ñaa ngay màbbu di ñëw. Léegi sax xàmmeetoo ku ñëw ak ku ñëw, daa mel ne nit ñaa ngay màbbu di ñëw. Fii ñi ngi soññee naan ay ca dem leen, dem leen, dem leen. Fee nag ña nga naan ñii ñëw sax lu tax ñu ñëw. Noo jàngate loolu?
Loolu liggéeyu Ousmane Sonko la.
Encore.
Ah oui, waaw, mais liggéeyu Ousmane Sonko la, dañ ko waxante. Xam nga nag dëgg nag dafa metti quoi. Xam nga Jomaay bu amee bayre tey ba yegg si fi, xam nga xale yi dañ naan Jomaay mooy Sonko, Sonko mooy Jomaay. Mais évidemment, parce que ñoo bokk même langue politique, ñoo bokk même conviction, ñoo bokk li changement yi ñu bëgg a def, ñoom ñoo bokk même point de vue politique. Ñoo ko bokk la ñoom. Mais Jomaay taxaw na taxawaay bu am solo bi mu nekkee Pastef avant ñu koy arrêté. Man invité naa ko fii jano bi. Yoon bi mu nekkoon ba léegi mosu cee teggi tànkam. Mais doole ju Pastef am, gannaaw yàlla am na sax député yoo xam ne Yewwi Askan Wi lañ bokk. Doole ju am, nañ sant yàlla waaye nañ santaal Ousmane Sonko.
Ak i maire. Ak maire yu bokkut Pastef, dégg naa yoo xam ne sax dañ ko daan wax naan ko boo ñëw duñ gañe, ñëwal campagne
Ak maire yi bokkul Pastef. Waaw, boo ñëw doo gagné. Waaw, Ousmane dafa daan jaar ca dëkk ba rek, gars yi riir woteel waaja. Léegi nag kon kooku Pastef am nañ mérite, mais grâce à Ousmane Sonko, loolu il faut ñu nangu ko.
D'accord.
Tey gis nga man même Diomaye moomu soo ko laajoon tey dafa ne la dana la fu ñu mën a toll gannaaw yàlla, ndax 1900 2014 ba léegi ba 2016 lu ñu am ci ay jafe-jafe ñoom ñaar ñoo ko àndandoo xeex ko. Ba niñ ko jàppee di dugal ko ci kaso bi, jàpp Ousmane Sonko tamit dugal ci kaso bi. Mais ci doole Ousmane Sonko ci la loolu lépp juddoo. Moo tax ma ne ñi créé Ousmane Sonko mooy ay noonam.
Dëgg la.
Mooy li ma tàmbalee léegi ne gars yi war nañ koo gërëm, parce que ñooñu li tax mu war leen a gërëm ndax ñoo ko créé.
Oui, oui.
Après ñu dàq ko. Ousmane xanaa moom Ousmane dañu ko defal lu def loo xam ne lii yàlla sax mën na cee bañ a ànd. Mooy dàq ngeen ko dàq inspection. Et puis dàqeen gu ñaaw boo xam ne génn jékki-jékki rek dàq ko noonu délibérément. Parce que tout simplement il faisait des révélations, ñu ne li muy wax du yoon, dafa war a am droit de réserve et cetera. Far yàlla yóbbu ko ci assemblée nationale, mu tax mu tiim leen di wax la mu doon wax. Yooyu jàngale yàlla la. Sa nurihim ayatina fi afaq wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahu alhaqa.
Wallaay.
Yàlla nee na war naa leen ay exemple ba tey, mais wuyuwu leen ma.
Noonu xam. Dëgg la.
Jox naa leen ay misaal ci nature bi, ci asamaan si fu ne, mais vous n'essayez pas de comprendre ce que je veux dire. Parce que yàlla du ñëw naan la Mbàkke nga naan ko waaw taarkalla, déedéet. Dafay am ay Dafa am acte yu muy posé nga war cee jàng yàlla. Ban ko dàqee na ko dootu fi def révélation, ca la ko yàlla fale mu nekk député faf.
Ok.
Faf fa askan way ngal-ngalee nag faf.
Mu dem fa di lan?
Di révélé.
Di ngal-ngali.
Waaw.
Alaaji waaye alaaji, loolu am na solo. Ma ñëw nag ci beneen point itam boo xam ne sénégalais yi moom jaaxle nañ ci lool. Muy taxawaayu PDS. Waa PDS moom ña nga ca Cour suprême fi mu ne.
Waaw.
Am ñu ne woon sax ñoom amuñu woon sañ-sañu war a seeni mbir war a dem. Mbir ya dem na ba Cour suprême nee na dina ci àddu bu subaa.
Waaw.
Noo jàngate loolu itam? Te ñoom it nag fi mu ne àll mik rek élection du am ndax suñu waa ji daa war a bokk.
Waaye ñoom waa PDS sax ñoom dañoo waroon a ñaan pele élection am ñoom.
Ndax lan?
Te seet fu ñu jàppale ji parce que moo gën ci ñoom, parce que rien ne nous dit que buñ bokkoon ci élection yi dañuy gagné réew mi.
Waaw, mais ñoom kay seen taxawaay bee jaaxal sénégalais yi.
Waaw, taxawaay bi xëy na dafa am ku ñuy xeexal, mu nekk koo xam ne kii gannaaw yàlla il est devenu invisible, mooy Karim Wade. Coow li kenn gisu fi Karim. Karim moom ñëwul Sénégal, tegu fi tànkam, coow li coow li. Droit de saisine boobu ñuy wax wala am sañ-sañu mën a saisir conseil constitutionnel, yaakaar naa ne man 19 candidats yi ko waroon def. Parce que ñoom ils sont plus candidats. Waaye yow boo nekkul candidat, ban droit juridiquement lan la may pour nga mën a arrêter suñu élection?
Waaw, loolu
Conseil constitutionnel seppi na seen candidat. Et d'ailleurs ils ont attaqué le décret de président Macky Sall.
Oui.
Parce que bi mu woowee corps électoral bi, nee nañ gàpp boobu tuuti googu mu tuuti dëppool ak li nekk texte yi. Mais est-ce que cas exceptionnel amul? Contexte exceptionnel, cas exceptionnel, ay mesures exceptionnelles yuy war a jël, ay décret génn. C'est très simple loolu. Moo tax aw ma yaakaar ne Cour suprême dana leen ci fekk.
Lan mooy seen problème ñoom réellement?
Non, simplement.
Bañ ala mik rek fa suñu yéene élection am.
Un problème politique, simplement politique, parce que wala boo nga xam ne réew mu ñaru leen.
Lan moo nekk seen ginnaaw? Kan moo nekk seen ginnaaw?
Peut-être que xam nga tamit xeex ñu gañe la dafa metti, te bu fekkee da nga jàpp ne ni la gañee baaxul, jàpp nañ ne c'est injuste ñu génnee Karim Wade, moo lawal seen xeex bi ba fii ñu toll. Léegi nag loolu mën na leen metti effectivement, ay nit lañ, ay doomu aadama lañ, am nañ seen bër. Ñu seppi ko ba noppi itam décret présidentiel bi ñu at ñu ne jaaduwul, lu tax ñu yàkkamti def lii, ñu def lii, mais am na décret yu ko jiitu woon, waa PDS nekk fi te xeexuñu ko. Alors.
Am nañu sukkandiku ci loolu jàpp ne élection mën naa bañ a am.
Non, élection moom dana am.
Ba léegi am na ñaan élection du am de.
Ñu koy wax.
Ah, maa ngi koy dégg kay, yow it yaa ngi koy dégg.
Ah Sénégal, yow Sénégal moom tant que ñu ngi dégg rek di wax.
Ah non, comme PDS dem na fële tey te Cour suprême atteegut, looy xaar Cour suprême wax ko?
Mais PDS moomuñu réew mi, PDS duñ candidat bi arrêté suñu ay élection. Bu fekkoonte ne seen candidat dafa nekk ci biir 19 yi.
Waaw.
Conseil constitutionnel def ñu dem droit de saisine, am sañ-sañu mën a jàpp. Am intérêt sax laay wax, intérêt. Mais kan moo am intérêt tey ñu dàq élection yi? Ñoom kese.
Waaye ñoom kan mooy seen ñi jaay duñ leen mën a booleel mu wax ak ñoom?
Ah xanaa Non, xanaa Abdoulaye Wade wax ak ñoom, te Abdoulaye Wade gaw ma ne dana duggaat ci yu mel noonu.
Ñu may ñu jàmm ñu campagne yi daal vraiment. Ah waaw léegi waa Karim Karim ña jot ci moom nañ ko wax ne ko Abdou tëddal.
Wala Karim Wade, parce que Karim Wade mais yow mais kaay ma wax la benn affaire, Karim Wade kay bi ñuy wax affaire corruption bi, ndax ñoom boole nañ ci loolu, parce que nag ils ont parlé de la corruption.
Waaw, corruption ba nu mujjee?
Ay audio, waaye yow loolu moom taarkalla. Ah léegi loolu fu mu mujj? Parce que yow tamit xam nga audio ci boppam d'ailleurs, attends, attends, je te parle du droit.
Waay waay waay.
Xam nga affaire voix nii kenn mënu ci pour nga jàpp ci nit lu jafe la. Parce que voix mën naa ko changer léegi. Yow Mbacké Sylla, techniquement mën naa changer sa voix ba mel ne bu jigéen. Tu comprends?
Dëgg la.
Mën naa imiter sa voix ba mel ne bu Omar wala bu Demba wala bu Samba. Moo tax justice bi ñaare affaire kaddu yooyu, ay audio yooyu, pour ñu appesantir ci lu raar lay doon. Maa ngi fàttaliku benn maire bu amoon doole, bokkoon parti socialiste. Amoon kattan lool, dëkkoon boori Saloum. Génn àddina, yàlla ko yàlla yërëm.
Amin.
Ban koo porté plainte yóbbu ko ci kanamu juge bi indi audio bi teg, dafa leen du man. Loo ci man? Ñu teg ay kàddoo, mun leen du man. Ñu wax wax mun leen baat bii du man. Nii may waxee nii ngeen may dégg bokkul ak kii ni muy waxee. Te pourtant boo demee moom la woon sax. Donc voix yooyu gaw ma mu jàll. Beneen bi ci tegu tamit mooy Karim Wade ci boppam. Mais bi nga xamee ni dindi nañ ko ak affaire kii, moom dafa ne si Amadou Ba qui est derrière tout ça.
Waaw.
Ah waaw, lu mu jotee ak Amadou Ba?
Moo jaaxal ñëpp.
Ah mais voilà, loolu Amadou Ba rek ko mën a leeral. Parce que mënoo ne Karim lu mu wax xëy na kii wala dëgg yu dama noonu.
Te Thierno Alassane Sall moo defoon recours bi ci moom.
Waaw waaw, mais justement ñoom moom mu teggi fa mu tëb ko daal ne Amadou Ba la.
Ñu tëb ko.
Te Amadou Ba, Thierno Alassane Sall mi def loolu moom dafa contre sax gouvernement, day xëccoog Amadou Ba fi mu toll nii politiquement. Donc man jàpp naa ne affaire bi Ah daa bëgg réew mi ni ñëpp.
Ah, Thierno Alassane candidat la.
Thierno Tass, Thierno Alassane Sall mi ngi def tournée, def campagne bu am solo.
Ah.
Bëgg réew mi, jàkkaarloog sax far pouvoir bi fi nekk, far jàkkaarloog président Macky Sall. Gis nga lim koy yàq yëpp ci campagne bi di sànni xeer. Léegi kooku nan la mën a nekke ci gannaaw Amadou Ba? Bon, je ne sais pas, mais nan la mën a nekk ci gannaaw Amadou Ba pour jàppale, pour xeex Amadou Ba, mu xeex Karim Wade, lan la koy jariñ?
Looy xaar suba ci Cour suprême?
Waaw, xam nga affaire yoon nag moom nit.
Ah waaw, mais ci xalaat ndax mën nañoo am information rek ñu xëy suba ñu.
Waaw, mais daal waaw, mais man daal jàpp naa ne li ma jàpp daal mooy 90 % mooy recours boobu du jàll. Man loolu laa jàpp.
Parce que gisuma ban droit juridique moo leen war a mën a may benn parti opposition bu ne doo bokk ci élection yi, ngeen élection yi du am, daal di basé wu. C'est vrai que nag fi ñu basé wu tam xaw naa kii, mais am na ay cas exceptionnels yoo xam ne ay décret moo koy mujj régler rek, après la ñu dem ci élection, réew mi dem quoi.
Dëgg la, dëgg la.
Waaye mais go man daal aw ma yaakaar ne dana jàll, aw ma ci yaakaar.
Amoo ci yaakaar de ah.
Waaw.
Ah, bu boobaa de, wax dëgg yàlla, bu ñu fi nekkaatee di toxal ak a puus moom dana gën a compliqué.
Non, day dugal ci réew mi sax ci beneen si. Boo déggee boo déggee ñu naan les sept sages, mooy am réew day toll foo xam ne fii kenn ku nekk da ngay xool nooy wole taal bi, jooyantiwaat ko ba mu tàkk.
Ci beneen guuta ah.
Ab taal bu taa tàkk des na ko régler nu ne.
Nu ne, dëgg la.
Mais benn portion de personnes, cinq ou six personnes, bëgg a perturber 14 17 millions sénégalais pour des raisons yoo xam ni on peut s'en passer
Wallaay alaaji, jërëjëf. Suukaru koor, xam naa ay bis gi di ñëw peut-être danañ am ay gan nag, bu ko defee gën a yaatal angle bi, parce que donte sax nag émission bi jeex léegi, gis nga fi Khalifa Sall.
Waaw, il faut ñu am ay invité. Waaw, invité yi war naa am parce que Waaw.
Xam nga Khalifa it sama candidat yi la bokk.
Xalifa ko xalifa Waaw, waxal ko ma xalifa sama waay la, ko baax la.
Waxoon naa la ko ah. Waaw kay. Waaw, Aliou Mamadou Dia nag moom la ñu sëñ bi joxoñ. Ba fàtte woo ko.
Waa PUR. Ah non, ñooñu samay mbokk lañ.
Mooy ko baax ki. Waaw, sëñ bi ñu ko joxoñ.
Waaw, xam nga moom sax ñooñu sax samay mbokk lañ, samay partenaire lañ.
Xam nga affaire daa neex.
Waaw.
Parce que Diomaye moom la ñu Sonko joxoñ.
Waaw.
Amadou Ba moom la ñu Macky joxoñ.
Waaw.
Aliou Mamadou Dia moom la ñu ku tedd ki joxoñ. Man xamu nu may def te man ñii ñëpp seen joxoñ yi def maa intéressé.
Waaw, non, ñëpp xam nga sëñ Moussa moom suñu sëriñ la.
Waaw.
Amadou Dia itamit moom it ku baax la. Waa PUR ñoom en tout cas ñi ngi def campagne bu am solo et d'ailleurs ñi ngi mobiliser bu dal, et puis ñoom ay taalibe lañ et nit ñu baax lañ.
Bu baax kay. Bu ànd ak kii nag.
Am na nag ñeneen ñu waaw.
Problème bi kay mooy mënaguñ leen am ci plateau yi. Xam nga ñun bu ñu def émission nit ñi naan bind naan woo leen dalal piir, wax leen ci piir nangam, nañ ñëw nag.
Ali Mamadou Dia nag daa war a ñëw fii. Mais mais daa war a ñëw parce que man jéem naa ko am janoo bi, mënu ma ko am.
Wax dëgg yàlla ah vraiment. Waaw.
Ñu naan ma wol chargé de communication.
Man keroog bi muy campagne daje nañ, mu nuyu ma, xam nga moom dafa yaru naturellement yiw, naan ma kañ laay ñëw nag.
Waaw.
Ma ne ko boo ñëwul sax ñun ñoo war a ñëw nag, kon comme ñëwoo.
Mais mais dafa war a ñëw sax parce que moom tamit dafa am, war naa communiquer ci Sud FM, ñu xam ne boog mi ngi attaqué médias yi, boog ñëw ci attaqué bon positivement pour ñëw wax ak nit ñi quoi.
Waaw. D'accord.
Mais su fekkente ne tamit boo ko bëggee jot ñu ne la wool diw, wool diw, wool diw. C'est vrai que c'est un mouvement très organisé, mais quand même il y a des moments où il faut ngeen ubbi, il faut ngeen ubbi làmb ji nag.
Waaw, dëgg la de. Waaw, na wuyu Baye Omar bu ko defee ñëw ci Akora bo wala mu ñëw ci ñun.
Non. Non, na ñëw ci ndekki li.
Parce que fii moo ëpp kii.
Ali Mamadou Dia na ñëw.
Waxuma ko nag directeur, gaa yee ko bind. Gaa yi ñoo ne fii la mburu mi xoyom xoyomee.
Waaw, fi moom jeex na tag.
Jërëjëf Maodo, kon ba altine jàmm.
Merci, incha allah.
Jërëjëf, jërëjëf Alaaji Malick ci njàngat yu am solo yu xóot yooyu.
Ah, suba bokku ci.
Suba la àjjuma di.
Ah, suba la jeudi di. Yow foo nekkoon?
Non, suba la àjjuma.
Ah, kon suba laa juma baax na. Toogal foofu rek.
Wuu, koor gi koor gi li muy def mag baaxut.
Ah, toogal foofu rek lan suba laa juma.
Yéen a ngi filmé Maodo bu baax.
Ah? Waaw, suba laa juma wax.
Maodo Maodo nee na suba la sodi.
Non, wax ma suba la, dama ne suba laa juma.
Yow xanaa PDS nga bokk. Non, koor gi nii la la def.
Non, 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 koor gi daf ma non.
Maodo tey la lan?
Non, damaa jum su doo tey la àllarba.
Aline Badara, jërëjëf, ñu ngi lay jaajëfal. Démb dañoo defut émission, looloo la nax.
Waaw, démb, waaw, c'est vrai.
Démb li su koor amut moo tax nga jàppee tey àllarba.
Ah oui, oui, c'est vrai, waaw, waaw.
Mais on est un tey la sodi ah.
Waaw, tey moom on est tey la jeudi. Kon suba la vendredi.
Ok, jërëjëf.
Ok. Eh gars yi, kon suba la vendredi ah.
Bu doon daara ja tey ci bis yi dàq la it bokk, ndax tey duñ jàng.
Wax nga alxames bër dañuy bër.
Dañu bër, waaw. Ay jërëjëf. Kon Aline Badara, jommeeti ngeen de sama gars yi, nii la ko koor gi def. Te su ma waxee ngeen ne ma baal jàmbur, lii ku ko waxut nooy def. Maodo xàmmeetut bis yi. Lu ngeen dégg 13h mu journal ko, baal leen ko, comprendre leen ko. Aywa, cant ak ngërëm ñeel na leen.
Non, dama njuufee ni baal tey.
Ba altine jàmm, incha allah.
Incha allah.
Dama ëpp doole.
AME, agence pour l'économie et la maîtrise de l'énergie, boisson bu neex bii di original, Touba Quincaillerie Générale ak peinturam bii di finiruy, couscous brio teekutaam ak BX énergie ñoo leen doon may seen émission suukaru koor.